Tamit ci wàllu diine ngeen di yëngu, xew-xew bu am solo daanaka at mu jot ngeen amal ko.
Waaw, soxna Thioro, dañu am benn association boo xam ne dafa xaw a spécial, mu tudd association Ali Imran. Association Ali Imran li tax mu spécial mooy amul tarixa, dafa am murit, am tiijaan, am xaadar, am laayeen, ñëpp a ngi ci.
Macha Allah, loolu mooy Sénégal.
Loolu mooy Sénégal. Léegi nag comme su ko ni ko suñu oustaz waxee léegi ne suñu sang bu baax ba Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa digle woon ne chaque ashura nañ dem ziyaare borom xam-xam. Am ñoo xam ne xam-xam oustaz doyoon na leen te it bëgg nañ ko. Ñu ne nag comme jour boobu dañu war a dem ziyaare ji oustaz, dañu organiser wu ñu mat ay 20 personnes di lal benn bassan buntu kër oustaz, ñëw di ko ziyaar. Au lieu ñu ñëw rek nemmee ko, xool ko, xool ko mu dem, oustaz day génn waxtaanal leen, waxtaan na leen seen diine. Léegi nag association boobu moo dem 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 tey ba xajatuñ Grand Théâtre, parce que lu mat 2500 personnes dinañ teew ci jour boobu. Moom dañu war a organiser suñu tam xarite ba ci ëllëg sa incha allah fee ne ci terrain Castor. Ñu ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, comme ni ma ko waxee nii léegi rek. Association bi nag léegi yaatu na, parce que bu njëkk ba Sénégal rek la yemoon. Ñu def ko sous forme de cellule. Ñu dëkk Pikine ñëpp nekk cellule Pikine, cellule Guédiawaye, cellule Yaraax, cellule Louga, cellule Thiès, cellule. Léegi nag génn na, parce que ñi ngi am ay cellule fu mel ni Italie, ñi ngi am fu mel ni Paris, ñi ngi am na kenn ko xam ne taxaw mi ngi taxaw pour taxawal ñu fu mel ni États-Unis, fu mel ni Italie sax suñu oustaz bi xam naa xam na ci dara. Dinañ fay organiser chaque mois d'avril benn conférence bu mag Brescia. Waa cellule Italie di ko organiser. Waa léegi nag moo tax nag tey su moo waral tey su Oustaz Alioune Sall yebal ñu fi pour ñu yëgle ko. Xam naa sax nit ñi xam nañ ko, parce que commencé na depuis 1996. Communication du doy. 96 la commencé. Su ma juumulee yaakaar naa war naa am 23 ans.
23 ans, macha Allah.
23 ans ñu ngi koy organiser, mais comme communiqué du doy. Moo tax suñu sëriñ, suñu kilifa yebal ñu fi pour ñu ñëw gën a woo nit ñi, gën a wax nit ñi tamit ñu jàpp ci, parce que léegi mi ngi ñu commencé dépassé.
Waaw.
Parce que fu 2500 personnes di daje, wax dëgg Yàlla dina laaj
Est-ce que sécurité bi war di ngeen ko am bu ngeen demee terrain Castor ak yu mel noonu? Parce que quand même mbooloo bu mel noonu nga dajale leen ci benn bërëb, xëj na du ñàkk ngeen soxla lu jëm ci wàllu kaaraange.
Waaw, loolu moom vraiment dañuy bind lettre police, gendarmerie yëpp dañ leen di bind lettre pour lu demee noonu, pour ñu ñëw couvrir événement bi. Lu mel ni sapeur tamit dañ leen di woo, parce que yenn saa yi nga gis ay mag yoo xam ne dañuy xaw a étouffé ak yooyu noonu. Njëkk ba ñoo ko daan gérer suñu bopp, léegi dañuy woo sapeur pour ñu jàppale ñu si lu demee noonu. Budget bi tamit yokku na, ndax fu ay lu ay 20 personnes daan def, léegi ñu dem ba nga xam ne ay 2500 personnes ñoo koy def. Donc budget bi lu mu néew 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 3 millions 500 dina dee ci ay bâche, ay chaise ak añ yi. Xam nga njaayeen yeeg baween yeeg yooyu moom fu ñuy dajee Il faut nga jox leen añ, jox leen ñu naan.
Njoobeen yi kay.
Léegi nag moo tax budget bi daal fi mu ne lu mu dee dee daal 3 millions 500 dina taxaw.
Est-ce que yéen a ngi dem ci kilifa yi wala ñi nga xamante ne xëj na lépp lu jëm ci wàllu diine dañuy am cawarte yëngu ci ngir ñu jàppale leen?
Waaw, dinañ bind nag ay lettres. Am na ñu baax ñoo xamante ne vraiment dañ ciy jàpp. Waaw, am na ñu baax ñoo xam ne dañ ciy jàpp. En même temps tamit waa Al Imran tam tooguñu rek di xaar. Tooguñu rek di xaar, parce que association boo xam ne la soo xësee ba jënd carte de membre war nga cotiser 24 000 ci année bi. Léegi nag yaa xam noo koy joxee, su la neexee nga joxe sa 2000 chaque mois, su fekkee loolu moo gën a oyof si yow, su la neexee nga joxe ko deux tranches, trois tranches. Léegi nag cotisation yooyu noonu la ñuy boole ko ndimbal gi ñuy nit ñi di jox ñu def ko, parce que Al Imran du Ashura rek la am comme programme. Parce que comme dañu yor ay daara, ni ñi ngi yor 15 daara, mais 4 yi rek ñoo fonctionnel pour l'instant. Muy daara cubb, yaakaar naa moo gën a siiw, moom la nit ñi xam. Daara Mboro tamit mi ngi dox, daara Thiès mi ngi dox, daara Sew Xaay mooy tout juste avant croisement Ngoundiane. Daara boobu tamit mi ngi ubbi ci école ubbi incha allah, comme franco arabe lañ ko bëgg a def. Ci école ubbee bi commencé, suñu fa paree tamit ñu ngi waajal pose première pierre daara Ndar, dëkk bu ñuy wax Jama. Parce que oustaz moom benn ambition la am, nee na région yëpp la bëgg daara.
Am daara bu soobee Yàlla.
Région yëpp la bëgg daara, xale yëpp jàng alxuraan.
Noonu la.
Incha allah, parce que gis nañ ne daal xale yi dañu war a jàng, parce que nit ñi dëkk bi daal doy na waar. Moo tax ren sax soo gisee ci thème bi ñu jël nii, ñu ngi bëgg a waxtaanee la propagande médiatique de la perversité dans la société. Parce que gis nañ ne média bi daal mi ngi xaw a jàppale perversité tuuti, parce que ñu bëri ci télé yeeg rajo yeeg réseaux sociaux yi la ko xale yi di jàngee. Moo tax ren ñu jël ko boole kook Oustaz Dame Ndiaye bu 2STV.
Oustaz Dame.
Moo ñuy waxtaanal première partie bi.
Ñu ngi koy ndokkeel bu baax moom itam.
Waaw, moo ñuy waxtaanal première partie bi, lu ko dalee 10 heures ba 14 heures.
Xam-xam mu sell la, macha allah.
Léegi lu ko dalee nag 15 heures ba 17 heures, suñu oustaz waxtaanal ñu ci li ñuy olof yi di wax borom ñaari tur yi, parce que gis nañ ne coow li bari na.
Ah, ponk la bu am solo de fi réew mi toll.
Waaw, fi réew mi toll nii.
Nit ñi, ku am doom bu góor nelawatoo, ku am doom bu jigéen nelawatoo.
Wallaay, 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 wallaay.
Ndax lu jëm ci coowal borom ñaari tur yi, loolu moom bu ci Oustaz Alioune Sall waxee, Sénégal yépp la waxal.
Waaw. Wallaay, wallaay, wallaay. Moo tax nag ren mu tàmm, comme moom ci thème d'actualité rek lay dox, moo tax ren mu tànnal ñu thème boobu, ñu ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Yéen sax ñu ngi leen ciy woo.
Mardi lay doon.
Mardi lay doon, incha allah rabbi.
Incha allah. Mooy lendemain tam xarit, férié la.
Waaw, mooy lendemain incha allah.
Donc ñu ngi sàkku rek ñëpp ñi nga xamante ne mën nañ fa teew, ñu dem fekki Oustaz Alioune Sall ak ay ndawam di Ali Imran, voilà, foofu la ca terrain Castor, waxtaane diine ci wax ci wàll wu am solo. Wax nañ ko, première partie conférence bi Oustaz Dame Ndiaye moo fay nekk, ñaareel bi Oustaz Alioune Sall ci boppam dina waxtaane lu jëm ci coowal borom ñaari tur yi. Yaakaar naa ni loolu itamit lu am solo la ñaatal.
Lu am solo la, Coro. Dama koy fekk si rek, ndax man bi may doog a ñëw Dakar, côté boobu laa dëkkoon, jëppal ci ñi daan ñëw foofu ci basang bi.
Basang bi.
Waaw, doon nañ fa ñëw le lendemain, muy lu am solo. Donc dañ koy encouragé bu baax a baax, surtout thème yi mu jël, parce que moom da di oustaz boo xamante ni jeunes yi aussi dañ koy déglu.
Bu baax.
Donc yàlla nañ ci Yàlla jàppale, oustaz.
Macha Allah.
Damay ñëw ci li Coro wax léegi de, day wax ba ci yàgg rek ni nii.
Acca na ne Da day absenté ngeen nii di tëb.
Non, absenté wu ma.
Loolu def.
Concentré
Waaw, damay Dama concentré, damay déglu, waaw.
Da ngaa concentré wu. Waaw, d'accord.
Damay déglu, man damay déglu, man booy damay déglu.
Tonton mag ak lay wax lu rëy.
Dama koy wax demi alaaji de, moom màkk la bëgg.
Demi alaaji, kooku alaaji plein la. Mu kooku moom maa ko jëla par fii.
Maaw moom, maaw si moom demi alaaji la.
Maaw si alaaji plein la.
Moo demi.
Yow tamit.
Oustaz Alioune moom dañ koy ñaanal, Oustaz Alioune Sall dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, ndax jëmm la joo xam ni boroom xam-xam la, mais la xam-xam bay bari, yar gi moo ko gën a bari. Waaw.
Macha Allah.
Nit mën naa am xam-xam te du yaru. Sama maam Seydil Hadj Malick dafa wax ni nit ñi li noo puukaree woo mooy alal ak askan, waaye nun li nuy puukaree woo mooy xam-xam ak teggin. Annaasu yaftaqiruuna bi maalin wa nasabin, waaye wa nahnu naftaqiru bil ilmi wal adabi. Waaw, xam-xam nag bu àndul ak teggin moom moo amatul benn njëriñ.
Déedéet.
Waaye Oustaz Alioune, li xam-xam bi bari, allahuma la aduru, Yàlla bu lor jóge ci sama gémmiñ ñëw ci moom, ak pédagogie bi mu koy waxee, nga mën koo comprendre léegi, yar gi moo ko gën a bari, yar gi moo ko gën a bari. Kon moom jëmm la joo xam ne fu mu ne mboolem kuy jullit war nga ko faa mën, war nga ko faa fekk, ndax Oustaz Alioune mag ñëpp ko sopp. Ndax Waaw, mag ñëpp ko sopp, ndaw ñëpp sopp ko.
Ndaw ñëpp ko fonk.
Waaw, loolu nag Yàlla moo ko cëralee. Loolu nag Yàlla moo ko defal ci mbaaxam, muy nit ku baax, di jëmm ju yëg doomu aadama. Waaw, di jëmm ju yëg doomu aadama. Maa ngi koy wax rek madame Dia, madame Madame Diop léegi, Adja Fatou.
Diop.
Daaw dañu daje Brescia, mu conférence fa samedi, defe naa ma war fa conférence dimanche. Mais bi mu conférencé ci suba ga, ñu ni ko Pape Hann mooy conférence fii ci Brescia, mu koy def suñu benn jigéen. Mais ay Oustaz Alioune délégation la àndal.
Macha Allah.
Ñëw fekk si ma sa conférence ba. Waaw, délégation bu mag a mag a mag la àndal, ñëw fekk si ñu ci conférence ba, ñëw toog ba mu jeex, wéttali nu. Waaw, bi mu ñëwee ma yëkkati kàddu gi jox ko, dafa ne ma aw ma fi benn kàddu, damaa ñëw déglu si comme ñëpp.
Loolu mbaax laa.
Damaa ñëw seetaan si la comme ñëpp, ndax cofeel gu na am ci yow. Kon kooku amuñu fayam. Kon maa ngi ñaan.
Oustaz Pam, dogguma la, mais oustaz li fa am lu muy def ci nit loo xamante ne moo gën a jafe, muy defar jikko. Ndax duma ko nëbb ci plateau laa dama ko mus a wax, man mën naa tongoo ak nit 2 at, mais depuis ma commencé ànd ak oustaz ba léegi, mer lay dindi ci yow.
Kon de jikko, kon de dinaa gën a jege Oustaz, man sama xarit la, mais dinaa ko gën a jege, parce que xam nga da ngay tongoo, man dama lay suur.
Njaayeen nga.
Sama loolu sama jikko la.
Du koy dindi ci yow.
Dinaa dem ci oustaz.
Li ñuy wax mer, loolu lay dindi ci yow, c'est parce que moom du mer.
Man de
Maa gis.
Waaw.
Boo ma rombee sax du ma ko yëg.
Dama musa laaj oustaz Mbacke Sylla, ma ne ko oustaz Mbacke Sylla, ma ne ko man de dafa am ay at a ngi nii maa ngi ànd ak oustaz, mais musuma gis meram. Ma bëggoon nga wax ma benn jour boo xam ne yow gis nga oustaz meram ak lan moo ko merloo. Mu ne ma su may wax te Yàlla rek tax, musuma ko.
Gis te foo gis Oustaz Mbacké Sylla, yaa ngi ko gis Oustaz Alioune Sall. Donc Waaw, loolu daal lañ ne woon nañ ko seede.
Macha Allah. Macha Allah, jërëjëf, nit yàlla la. Donc moom itamit yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba ci kanam ak kanam. Oustaz Aliou Sall, man personnellement sama xarit la, heure bu ne laa koy woo, heure bu ne laa koy déranger. Macha Allah, lu ma bëgg ci moom daf may yomb. Barki démb rek la ñu mujjee gise ci jotaayu waxtaan. Xam naa loolu itamit di ngeen am occasion seetaan ko ci tam xarit bi ak suñu yaay Evatra, incha Allah. Oustaz Aliou Sall, yàlla na la fi yàlla bàyyi. Mais dinaa la seet si parce que man damay jàpp mer, du ma jàpp mer, dama lay bàyyi.
Loolu aay na ci.
Donc
Loolu aay na ci.
Mais jàpp mer.
Parce que ñu bëri dama plateau.
Man du ma jàpp mer de, dama lay baax.
Gis nga oustaz, am na nu mu ko waxee. Loolu daaw la woon. Te ni mu ko waxee ñun dafa tax ñun ñi fi nekkoon ci plateau bi lu bëri wàññeeku si ñun. Parce que nit da ngay mer, parce que oustaz, li nga expliqué woon mooy tey ji nit da ngay tongoo ak moom, mais soo ko njëkkee nuyu wala nga njëkk ko wax ak moom lépp loo xam li ci yàlla wax. Loolu noonu depuis ba nga ko waxee ba léegi man dama koy sóoraale chaque jour. Donc ku ma def lu la kii sax baal naa la.
Dëgg la, bari na, bari na.
Soo ma rombee soo
Léegi loolu, léegi le temps ngay wax ci loolu, baal ma ma tàggu rek soxna Fat Diallo, ñu libéré ko le temps ñuy dalal beneen invité bi. Bu boobaa nga soog ñoo soññu un peu ci tafaate, mais man du ma la taf yooyu. C'est que man sama problème mooy oustaz, du ma la taf.
Dama lay bàyyi.
Du ma la mere, du ma la yéene dara lu bon. Mais am naa sañ-sañu bàyyi la.
Dama lay bàyyi.
Boo ma rombee du ma ko yëg, xëj na sikk la. Après dinañ ci wax. Soxna si, gërëm nañ la yow tamit.
Ñu ngi lay fay, soxna Coro, di gërëm téléspectateurs yi ñu doon seetaan, di gërëm nag sama borom kër. Dëgg yàlla, ndax lii yëpp Monsieur Diop bi, xam naa dina la invité añ incha Allah.
Monsieur Diop mi ci sant bu naqari.
Man ma invité baween bi, di ko gërëm parce que Ali Imran dafa nekk association xam dafa bëri programme. Léegi ñu ngi ci réunion yi ba yenn heure yi guddi yi, waaye wax dëgg yàlla mosuñu dem, waaw, mosuñu dem ba ñëw ba mu kaas wala mu wax dara. Donc te ñoom ñoo ñuy jàngal ne suñu ñoom ñooy suñuy sang. Donc suñu bàyyee rek kon boog dañuy suñu toogee fii ci plateau rafet na ñu gërëm ko. Di gërëm nag suñu yaay daara yëpp. Su ma tegee lépp ci soxna Aminta Diop bu CTO rek, teg naa ko ci loxo yaayi daara yëpp, ndax moom dafa ànd ak oustaz depuis ëpp na xanaa 30 ans mi nga ànd ak oustaz. Mais nit day feebar sax mu indi la këram, faj la ba nga wér, soog la bàyyi nga dem. Waaw, donc su ma tegee nuyoo boobu ci moom rek, mu teg ko ci yaayi daara yëpp. Di nuyu tamit ak gërëm ak ziar ñi nga xam ñoo nekk ci daara yi, parce que yor daara dafa metti. Yor daara boo xam ne ay 200 xale fa nekk, wax dëgg yàlla. Te léegi Ali Imran dafa nekk daara boo xam dafa bëri ay xale, ay xale moodu moodu laa ko mën a waxee, ay xale yoo xam ne fee lañ juddoo ba commencé xàmmee, nga indi leen ci daara ji, yor leen day xaw a jafe, waaye ñu ngi ciy góorgóorlu di ci nab nabee. Donc ñoom tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm képp ku bokk Ali Imran ak civil boo mënti nekk, ñu ngi leen di gërëm bu baax, ñu nekk ci biir réew ak ñu nekk ci bitim réew. Di leen gërëm yéen tamit encore une fois, di leen wax rek ngeen ziyaareel ma sama ujaaj bu bees bi, Alaaji Pape Cheikh. Ñu ngi koy nuyu lu bare bare, di ko ziyaar lu bare bare.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf madame.